Baol Com pour avoir une bonne communication. Baol Com, bienvenue chez vous.
Alors ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jiital nuyoo bi fii ci sëñ Baye Ibra Diaw mi nga xam ni mooy mag, di ko loxo ci taw mu loxo ñu ko ci tegal ñu ko ci loxo sëñ bi. Waaye di nuyu nag délégué de quartier bi, di ko jël mu jox ko ci loxo waa koñ bépp. Dégg wax ju rafet ji mu fi wax, ku nga xam ne moom ci sëñ bi rek la jógee, ci sëñ bi lay dellu, te moom ci la nekk, ci lay dund, moom ak njaboot gépp. Di ko ñaanal Yàlla Caam, Yàlla na Yàlla dëgëral, kàttanal la, yaakaar bi waa koñ bi am ci yow, sunu borom yombal la ko yëpp. Di nuyu ñi fi nekk yëpp, di nuyu jeunesse bi, di nuyu population koñ bi. Soo gisee ñi ñëw ñëwaat, gis nga nit da nga koy encouragé, ndax bu ñëwee kër dañoo gis koñ bépp taxaw mobilisé wu, moo tax ñu ne nañ ñëwaat. Te nee naa leen léegi dinañ ñëwaat, parce que lii ñu def nii dañ koy tenter rek, Yàlla na ko sunu borom sottal solution bi. Mais bu amee jafe-jafe dañuy ñëwaat, parce que nañu bàyyi xel ci ni camion bii tey ñu yor tey ñoom ñoo ko moom, man moomu ma ko, commune bee ko moom, te commune bi mooy ñoom. Gasoil bii ciy dem tey ñoom ñoo ko moom, camion bii ñuy def tey ñoo ko moom, hydrocureur bi yëpp population Diourbel ñoo ko moom. Kon lii ñuy def kenn waruñ cee sant, kenn waruñ cee gërëm, ndax nit bu amee lu alalam di ko utiliser xaw ma kan lay sant. Te ñun ñi sax monsieur le maire ak sama équipe seen alal la ñu bokk, seen jaam la ñu bokk, te loolu moo tax ñu jóg. Kon di leen sant bu baax ci accompagnement bi. Nii bu ko ñëpp dee def vraiment lu bari dina sotti, parce que du gouvernement du mairie moo mën defar, askan wi ak ñun ñooy bokk liggéey. Mais gis nañ seen taxawaay bu baax, waa koñ bi ni ngeen taxawee taxaw ba ni lépp luy ñëw nañ ko ànd ak yéen, maa gis nañ leen. Kon yéen ay référence ngeen. Kon di sant waa koñ bépp ci li ngeen taxaw yéen avant ñuy jóg, ñoom baaxe ak ñëpp ngeen utiliser seen moyen, utiliser seen cotisation, doon ko commencé, doon ko def. Loolu lu rafet la. Kon di remercier aussi équipe bi nga xam ne moom laa àndal ci liggéey bi. Dafa mel ni rek su ma nee tay bu coy muy coordonné liggéey bi, ànd ko ak rakkam ak doomam Cekura, ànd ko ak aussi ak équipe municipale bi ak Pape Gueye bi nga xam moo yor pelle bi ak agent voyer bi, mel ni secrétaire général tudd naa ko. Ñooñu tam bu ñu mënee réussir lii ñoom ñoo tax. Di leen sant, di leen gërëm, di ànd encore mouvement bi nga xam ñu nga ànd ak ñoom di bokk liggéey bi, ñoom ñëpp vraiment ñu ànd ak ñun di ci xeex. Léegi nag li may wax mooy à partir de tey dinañu wàññi tuuti ci affaire mbalit ñi ak yooyu. Dès la semaine prochaine, lundi, mardi, mercredi, ñu ngi ci inondation yi, parce que moment bu ci nekk moment boobu la ñuy liggéeyal. Kon di invité ASC yi, koñ bu ci ne am ASC, prévoir nañu benn somme, su ñu ñëwee ASC bi nag génn accompagne ñu dindi kubéer yi, ñu curé ko. Su ko defee ASC bu ci nekk ñu seet lu ñu ko jàppale, ndax loolu dafa am solo, parce que tey bu ñu ko defutoon sax ASC war nañoo xam ni bépp ñuy liggéey seen koñ la ñuy liggéeyal, te lépp lu ñuy def askan wee tax ñu du ko def. Te ngay liggéey nag koñ bi ñëw di seetaan, loolu jàpp naa ne waa Njaaréem duñ def loolu. Kon maa ngi invité ñëpp ci inondation yu jëm, ku ci nekk mu moytu di fatt canal yi, parce que gis nañ ñu temps yëpp canal yi ba dañ koy fatt, dañ ciy sànni ay xar, def ay pono lu ne ñu di ko ci dugal, te loolu aussi du yombal liggéey bi. Action citoyenne bi ak citoyen bi nag xam ne moom moo war a njëkk ci defar balaay kenn di defar. Kon nañ ñu dimbali ci curage yi nga xam ne ñu ngi fatt caniveau yi. Kon bu ñu ko dindee ba pare defaraat caniveau yëpp, su boobaa ndox mi bu ñëwee dina mën dem fu mu dem. Mais il faut tamit ñu signaler la nga xam ne lu am solo la. Affaire inondation du affaire mairie. Inondation dafa am direction des inondations ak ministère des inondations, ñoo ñëpp ñu ngi ciy liggéey ak ñun. Loolu nag préfet di ko sant bu baax, di ko nduyu moom ak gouverneur, ñu ngi coordonné opération yooyu. Kon ñooñu état du Sénégal moom moo jël en main affaire inondation. Ñun nag lu ñu mën mooy curer dindi, mais fa ndox mi di dem di ko yaatal ba mu mën a tasaaroo, loolu état moo ko mën, te loolu ay milliards la. Ñu ngi invité état bi mu diñ jàppale ci loolu, te ña naam ñu ngi ci sax, ndax préfet ak gouverneur ñu ngi ci, mais ñu gën ñu ci jàpp, ndax loolu bu amee dinañu gën a yombal ndox mi fa mu jëm. Ndax problème Diourbel problème moo exécutoire la am, fi ndox mu jëm, loolu mooy seen jafe-jafe. Di leen wax encore une fois de plus, programme bi ñu ñëw fii ak une semaine bëgg nañu curer plus de 17 kilomètres ci dëkk bi, ñu ànd ko ak waa ONAS, ñu bokk liggéey, ñu jël lii, ñoom ñu jël lii, pour que mu mën a gën a gaaw. Loolu nag mënut a réussir sans population yi dugg seen loxo ànd kook ñun. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Xam ne aujourd'hui la mairie aujourd'hui mu ngi nekk ci gën a ànd ak waa Diourbel pour mën a liggéey, parce que lii ñuy liggéey ma waxoon naa ko chaque fois, Boo la Yàlla defee jiit institution nga, bul xool politique, bul xool ki far ak yow ki far, te Yàlla la fi teg. Nit ñi tamit nangul tamit ni yow Yàllaa la fi teg, seen alal nga yor, ñu ànd liggéey. Bu leneen jotee nag nit ñi nekk ca kenn ku nekk la nga gëm nga def ko, ndax loolu mooy àdduna. Waaye di waxaat ñëpp nañ ñëw ñu àndandoo joxante loxo, te bu ñu gisatee accident balaa ngaa photo accident di ko fi fexeel kooku feebar, kooku di deretam di ñëw nga fexe nu mu sobe. Su inondation amee tey tamit fenn ci koñ bi, balaa ngaa photo di ko dugal, mais nañu waxtaan seet loolu lan lañ fexe ba mu jóge fa, parce que lépp lu ñuy photo ci Diourbel di ko dugal ci réseaux sociaux yi, ñeneen di ko gis diñ ko ŋaññee mbaa duñ ko reetaane, suñu bopp la ñuy reetaan. Te inondation bi am Diourbel moo am yeneen i dëkk yëpp, fenn manqué wu fa. Waaye nañu booloo dajaloo ànd defar, te Yàlla mën nañ defal nawetu jàmm. Yàlla nañ Yàlla taxaw ci nawet bi, Yàlla na nekk nawet yi gën ci nawet yi. Lu ci waay bay sunu borom sakkanal ko. Inondation yi nga xam moom lañuy ragal, Yàlla na ko Yàlla ubbi. Suñ jógee fii wax naa ko, il faut ñu baliser ko. Ay bu ci nekk ñu baliser ko ba xam bu guddi jotee ku ñëw xam ne fii ndox la. Loolu nañ ci liggéey baliser yëpp. Beneen yoon wi nga xam ne moo ngi fat diggante kër gu mag ak waa kër aji ta Medina Tàñña yi dinañ fa jóge léegi ñu ubbi ko, bu ko defee yoon woowu mën a ubbeeku. Ñu ngi woon démb kër Cheikh, dinañ fa demaat suba, dinañ delluwaat tamit kër Yelli, dinañ delluwaat Cheikh Anta, dinañ delluwaat Thierno Kandji. En tout cas fii ba 3 mois ñun ba el kii bi di jeex, nawet bi di jeex, ne leen àndandoo ñu liggéey. Ñun amuñu doole, amuñu moyen yu bari, waaye yéenay suñu moyen, yéenay suñu doole. Maire bi mooy seen alal, maire bi yéen mooy seen jaam. Critique bañuñu ko, waaye ngir Yàlla ubbi nañ suñu porte, ubbi nañ suñu fenêtre, ñëw leen ñu ñëw. Am nañ hydrocureur bu bees tàq bi nga xam ne lu mu mënta manque bariwul. Am nañu 6 machines yu mag, am nañu tout. Bu ngeen ko ootewul nag oo ñu ànd ak yéen, ku ci nekk toog di wane di critiquer, nangul ne leen ko, waaye pour mu saafara du yomb. Ne leen teg lépp ci suuf, ñu àndandoo, ñu jàppalante, defal suñu njaareem, njaareem sa kanam, Jurbel sa kanam. Jërëjëf.
Bu koy wax rek ci monsieur le maire, benn dañ koy sant di ko gërëm, ndax fii biñ koy bëgg a defar ñun waa kër gu mag ñoo njëkkoon a jóg di ko defar. Bañ ca jógee mu xaw a am problème, préfet ñëw, tey monsieur le maire moo ñëw. Kon ñun fii ku ñu ko defaral rek lañ bëgg. Waaw, taamu wun ci kenn nag, ñëpp lañ ci àndal. Monsieur le maire, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax lii wax dëgg Yàlla lu baax la, lu am solo la. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Da ngaa nekk nag sama xaritu papa, sama papa boolewoo maag yow, ne la ñoo bokk bàyyi, foo ma gis ne ma ñoo bokk bàyyi. Gis nga xur wi ñu nekk nii, bari na njëkkataay yu baree bari yoo xam ne dañuy jël ay kuus ba mu fees del ñëw sànni ko fii, luñ mën a kitaabu. Te buñ soñoon wax dëgg Yàlla danañ am ñaari kees muy fële ak fii. Boo nu ci mënee dimbali ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, bu ko defee bu feesee ñu mën ko di ko yóbbu di ko tuuri di ko indiwaat, danañ ci am kontaan lool. Ndax tey buñ ko deful tey fu waay jot tuur tuur, tey buñ xamee ne tey ji camion ngi fii gaare, yaakaar naa ne des ko tuur fii, des na ko tuur fii. Kon ñu ngi koy sàkku ci yow, di la sant nag di la gërëm wax dëgg Yàlla, ndax lii nga def nii ku la santul du as gor. Nit ku nekk ku def lu baax dan lay sant. Yal na la Yàlla teral, yal na la Yàlla sàmm, yal na Yàlla sàmm ñëpp. Liggéey bi nag du monsieur le maire dong moo ko moom, comme ni mu ko waxee. Liggéey bu ñuy liggéey waa quartier bi ñoo war a njëkk a jóg, monsieur le maire jóg, suñuy baay jóg, suñuy ndey jóg, suñuy jigéen jóg. Mbooloo mooy doole. Fii maire yi dong mënu ko defar, bu dee ku dekk sa bàmmeel maire yi mënu koo defar, état moo ko mën a defar. Mais nag du tee ñu ci def liñ ci wax, xam li nga xam ne moom lañ ci war a def. Monsieur le maire, merci beaucoup, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi ñoo ngi leen di nuyu, bokki Medinatul, bokki Njaareem, bay ba ma ne bokki Sénégal, ndax Njaareem mooy xolu Sénégal boo ko dee set. Ñoo ngi tàmbalee nuyoo bi ci sunu gouverneur de la région, wàcc ca fa préfet, ñëw ci sunu rakk ju baax ji di premier magistrat de la ville muy Malick Fall. Mu jottali ko mboolem mbooloo mi fi teew ak ñi bëggoon a teew te mënuñoo teew. Di xam le ne bés bii ñu taxaw tey ñoo ngi ci jëf ju am solo. Jëf ji nag solo sim am mooy li ma wax ki léegi rek.
Nee naa ko benn bant boo xam ne day gaañee nga ñëw toppale ko ci aw yoon, day taxaw taxawaayu sarax. Kon bu ñu jëfee lu mel nii, mbedd mu mel nii nga xam ne moo lëkkale Seex Anta ak kër gu mag, ak mbedd ma la nga xam ne moo lëkkale ba tey Lonkit ak quartier Seex Anta, ñu taxaw liggéey fi liggéey bu mel nii, ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala yiw wi ci Yàlla sunu borom dëele lépp, Yàlla nañ ci Yàlla sunu borom jotale. Te ñi ko jiite, Yàlla sunu borom gën a dëgëral seen taxawaay, ndax it xam nañ ci ñoom loo xam ni kat ñoom dëkk bi rek a leen ñor. Ku taxaw ba naan loo may ñaanal, boo ma dee ñaanal gudd fan, bàyyi ko, ñaanalal ma dëkk bi am jàmm, ñaanalal ma dëkk bi naat, ñaanalal ma dëkk bi àgg fu mu war a àgg. Kooku wax dëgg Yàlla mënee su koo méngaleeg dara loo xam ne bii da nga maam ñàkk fonk fi nga nekk la. Kon kooku bëgg fi nga nekk la, bëgg sa askan, bëgg sa dëkk. Te loolu tamit dañoo wax ni bala ngaa xam yaay kan, da ngay gëm moom Yàlla lañ koy def. Da ngay gëm Yàlla, xam sa bopp, xam fi nga nekk, xam li nga am. Ñun nag dañoo am loo xam ne bii ñëpp bëgg nañ ko, ñëpp a ngi koy, ñëpp li ñëpp di wër, ñun ñoo ko am. Sëriñ Touba fii ci Medinatul, foo dëkk nga ni Njaareem, foo yeewoo Medinatul, ak fépp fu mu mën di doon, na nga xam ni foo ko wax ñi ngi xool ci yow jikko boo xam ne bii moom la ñëpp di seet. Jikko bu sell rek la ñuy xool ci yow, ak taalube gu ñu nangu, ak yar ak teggin. Yow nag monsieur le maire, gis naa la ci bu baax a baax, ndax it bu ma ñëwul it maa ngi gis rajo yaa ngi wax, télé yaa ngi kii, ñu ngi dégg lépp. Ubirité màggal bu ñuy def, marche bi ñuy def yëpp kenn du la ci jiitu, ak lépp lu ñuy def rek ci mbirum Sëñ Tuubaa kenn du la ci jiitu. Kon nag Yàlla noonu Yàlla sunu borom bi jàppale, gën a dëgëral seen taxawaay, gën a jàppale sunu autorité yi nga xam ne ñoom nga bokkal dëkk bi. Ndax it dafa am lenn lu nekk ku aaye mat sa wat sa ku aaye xaw ma nu ko olof waxee wal sa moome.
Ñu ngi nuyoo mboolum ñi fi teew ñëpp, suñuy kilifa yi fi nekk ñëpp, ñu jiital ci sëñ Fallou Thiam, ndax tool yi ñun ñi ay jeunes lañ, fi lañ màgg, fi lañ yaroo, waaye luñ ci wax rek moom mën na ci wax lu ko gën a kawe, ndax mën naa ne fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee. Waaw, dëri nag yàgg na fi lool, ci archive la yàggim fi yàgg nag, ba tax na maanaam waruñu koo bàyyi rek mu naax saay noonu. Waaw, ba tax na maanaam ndox mi, comme li fi waral jotaay bi lépp mooy ndox mi fii taa. Ndox mi fii taa nag li ko waral mooy canal ban daggee Ngaañaan fële, jaarale ko ci suufu tali bi, mu bëtt fii ñëw ci place Sidi Gise bi, jàllaat ñëwaat fii, bëgg a traversé waat fii jëm ci raay bi. Loolu moo waral yëf yi. Loolu nag il faut bu ma sañoon ni ñu koy doxale mooy buñ waxtaanoon ak Sidi Gise mu fatt fii, bu ko defee ñu fatt fële ca tali ba, bu ko defee kenn ku ne li nga am ci ndox nga mën ko gérer. Bu ko defee loolu moom dana neex lijjanti. Mais ñun itam bu ndox mi taa fii, bu dee dañ koo jël bëtt ko bàyyi ko mu jaar fii, waa Kër Cheikh lay sonal, ñoom it dañuy ñëwaat dal suñ kaw, muy nekk coono boo xam ne mënuñu koy lijjanti. Ma sañoon nag fenn fu ne mën nañ ko fatt, ñële gérer lële, ñii gérer lii, waa Kër Cheikh it mën na bañ a agsi ci ñoom. Waaw, te fi ne di dëri bu négocier fii ñu bàyyi ko, ndax ñoom biñ koy bët Galas Thiam ñëw na wut benn délégation ànd ak ñoom waxtaan, bi ñu waxtaanee ñu ne leen loolu xas décret bi xas na ba génn. Waaw, mënatuñ koo dindi ci Galas Thiam mii mooy sama seede. Waaw, te dër yi ñun fi lañ juddoo, fi lañ màggee, fi lañ yaroo. Li ci suñ kanam mooy même bu du dara sax école bii nga xam ne ci la xale yi jàngee, buñ ko bëggee bàyyi mën naa naax saay, buñ sàgganee nag ban fat secret fii ndox mi jàll, école bi moom dañ koy ñàkk. Waaw, loolu moom leer na, leer nañ. Ñun nag duñ am complexe maanaam di seetaan loo xam ne dañ koy bàyyi mu ñuy lor, ñuy continuer di ko seetaan muy dem ba yàq fii ba ma xale yi sax duñ am fu ñu jàngee. Loolu yëpp it mën naa ñàkk. Buñ sañoon daal ñu dimbali ñu ci. Waaw, monsieur Malick Fall nag lim man mi ngi koy def. Waaw, te dañ koy gën a ñaan nag mu gën a def effort ci yu mel noonu, ndax it fi ne nii fii moom mën naa ne yow foo xam ne lu mat juróom-ñetti mbedd mënoon nga fa am, boo jógee kër gu mag jëm marché, am nga juróom-ñetti mbedd yoo mën a jaar. Léegi nag ñaari mbedd sax pour nga am ko problème la, tali bi kese moo fi des. Waaw, Magalu Tuubaa fi retour bi fi la woon, léegi oto yi jaaratuñ fi. Waaw, léegi xale yi bu ñu wàccee ñoo oto yi ñooy kénte xaj-xajloo ci tali bi, te loolu yëpp wóorul, te loolu lépp ñu ngi ciy teg suñu bët, mais ñàkk pexe ak ñàkk doole ak néew doole te mënuñu ko lijjanti moo tax ba léegi amuñ ci benn solution. Buñ sañoon nag ñu dimbaliñ ca Yàlla tax. Waaw, ndax kër gu mag moom fuñ njaareem gi lu muy rëy rëy rëy, kër gu mag am na fi benn tur boo xamee nii kenn mënu ko fee jëlee, ndax kër gu mag daanaka mën naa ne mooy njaareem, mooy njaareem, boo ko fi jëlee njaareem jeex. Waaw, war ma jooju nag nañ ñu ci dimbale ci Yàlla tax. Miiru kër sëñ baa ngi nii, kër sëñ Tuubaa ngi nii, kon loolu waruñoo seetaan sax yu mel noonu di fi am. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.